Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Moom moo tey ñu ngi fi Médina, rue 31 angle Corniche, salle Momar Thiam Fitness. Ñu ñëw fas yéene jël si ki nga xamante ne mooy Bour Sine. Ginnaaw bi saison bi tëjee depuis mois de mars ak léegi, ñu leen wax làmbu dee na wala làmbu deewul. Promoteur yi nga xamante ni njabootu làmb yëpp ñu ngi leen doon réclamer, ku ci mel ni Gaston Mbengue def la tuuram, taxawal ay combat yu am solo ba pare pareegu ci, nee na day continuer taxawal ay combat. TFM signé seen retour, ñëwaat fas yéene tëggaat làmb, waaye nag am promoteur bu bees, gars yoo xamante ne dañoo ñëw tëgg combat ki nga xamante ne mooy Bour Sine ak Mobile. Ñu ñëw fii fekk fi Bour Sine, fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko ci combat bi, laaj ko ci adversaire am, laaj ko tamit ci li nga xamante ne ci la jógee. Waaye dañuy dugg ci biir Momo, ànd ak moom entraîné ci Momar Thiam Fitness, ñu xool ban état de forme la yore instant bi. Momo, ñu dem ci biir. Aca Momo, ñoo ngi toog ak Bour Sine ginnaaw bu mu defee ay exercice yu yem. Xam naa nag instant bi dafa nekk di nëbbu li nga xamante ne moom lay liggéey, waaye fii lañ ko fekk, salle de musculation Momar Fitness. Ñu fas yéene waxtaan ak yow ci lu bëree baree bare. Danañ waxtaan ak yow ci retouru Gaston, lamb ji nga xamante ne ñëpp dañoo demoon ba ñàkk ci yaakaar. Instant bi nag ñëpp commencé war amaat espoir ci combat yi nga xamante ne moo ngi taxaw, waaye gisaguñ nag seen grand am combat di Tapha Tine. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Bour Sine.
Lamine, maa ngi lay siyaar, di la nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu sunu papa ji Momar, di nuyu waa Medina gépp ak waa Bawol, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñi ma sama naataango yi ma nekkal ci salle bi, di nuyu sama papa bi nga xam ne moomam salle bi ak Binta doomam, ñu leen di nuyu bu baax a baax.
Dañ doon gis mbër su saison tëjee, ñu ne ay hivernal rek la ñuy def, dañuy dem géej daw daw daw, lañ doon def priorité que dem salle. Lan moo tax nga ñëw salle?
Waaw, ñu ngi def hivernal, ñu ngi dem salle, parce que fii mu ne nii ñun moom ay sportif lañu, pour tout le temps ñu ngi entraîné. Bu làmb tëjeek bu tëjul yëpp, ñun ay sportif lañu, dañuy entraîné, ñu ngi def hivernal, di dem si géej gi, di ñëw salle tout le temps. Waaw, bañ làmb bet ñu rek moo tax.
Bañ làmb bett la wala ci li nga jóge moo waral Mobile nekk ci liggéey bu mel?
Waaw, li ma jóge ak li nekk sama kanam fii mu ne nii, liggéey rek a ma war, dangi dangi rek, amatul toog kese, moom moo ma war, dangi dangi guddeeg bëccëg.
Dangi dangi boobu da nga koy def ak sa coobare bopp wala da nga am ñoo xamante ne dañ lay coacher naan la lii nga war a def tey, suba lii nga war a def, ginnaaw suba lii nga war a def?
Waaw, dama am samay coach yoo xamante ni dañu mën naa lii ngay def tey, suba lii ngay def, ginnaaw suba lii, ba semaine bi jee. Waaw.
Instant bi nan la demee, planning bi nan la demee instant bi?
Instant bi nii, chaque jour ma dinañ ñëw, chaque matin dinañu ñëw, ñu teg ñu si yoon, teg ñu si code. Waaw, ma nekk fekk samay nawle yoo xamante nii ku si mel ni ñoom Libidor, ñoom Grand Line, mbër bu ndaw, ñëpp mooy loolu, ñu ngi liggéey.
Maanaam li ma bëgg a xam mooy du lundi au vendredi nan ngay def? Da nga ñëw salle lundi ba vendredi wala da ngay def semaine bi nga dem géej, semaine bi ci topp nga def musculation?
Non, man damay xëy saal, gont géej, noonu la.
Deux séances nga def par jour?
Barke yonent bi, dangi dangi rek Lamine, deux séances laay def par jour, barke alxuraan. Saal laay xëy, bu ngoonee ma dem géej, ànd ak samay grand, ñoom Mbay Diouf, ñoom Kéwel, ànd ak ñoom liggéey, loolu laay def.
Nga nekkoon ci benn allure bu doy waar, ñu dem ba say adversaire commencé la moytu, parce que dañ naan day xeex xeex bu méttee méttee méttee. Ñu dem ba benn instant nga jël Mama Lamine mu freiné la. Lan nga mën a waxaat ci combat boobu noonu? Lan nga ñàkkoon si sa deux derniers combats yi sax ba la Mama Lamine freiné, da nga jël Eumeu Sène Junior, moom tamit mu ñëw daanaan la? Lan moo manqué woon Bour Sine? Lan la Bour Sine doon def bàyyi ko ba loolu noonu dal?
Xëj na sens moo des rek, waaye combat yooyu entraîné naa si lu ma mosta entraîné si combat yi nga xam ne moom laa daa am. Barke yonent bi, def naa si lu garaaw loo xamante ni maanaam ay entraînement yu garaaw ànd ak samay grand. Lam nag yàlla mooy maye, yàlla bu la xañee may sa morom, ëllëg dina la may. Man loolu laa jàpp, mais du question ni loo xamante ni daa naa ko def te defuma ko, parce que lam moom looy gën di évoluer, sa liggéey day gën a yokku, loolu la billaay.
Sa liggéey dina yokk, mën na am ci entraînement, mais côté tactique ak sa bokkul ci lu la xañ sa combat ak Mama Lamine?
Non, côté technique dëgg la, mais itam maanaam ñu ngi liggéey ak sunuy coach.
Yàlla moo ko may ndam, mais man yaakaar naa ne man defuma loo xamante ni xañ na ma ndam quoi. Xëj na bëre bi lii na ma dëggal sama bopp. Combat bi def naa si erreur boo xamante ni jël xeex na ñu ma jëlay ku kaw a dëggal sama bopp. Boobu dama war na reculer ba jëlaat ela doog a ñëwaat, waaw.
Nga jël Eumeu Sène Junior, mu mel ni fatigue am na ci biir combat bi. Bëri nga, mais da nga mel dafa mujj da nga fatigué.
Non, pas fatigué, du loolu de. Ba ni may daanu mënoon na maa bërewaat benn instant, mais lam daal moo demee noonu daal. Waaw, foo ko foogul rek lay dame, reeru njàmbi la.
Reenu ñàmbi la, foo ko foogul lay dammee. Ñu doon xaar nga dugaat ci lu nooy, nga jëm nga jël koo xamante ni ñi la daanoon kooku moo leen long, moo leen large. Mobile moo ëpp doole wala boog moo ëpp Mama Lamine, moo ëpp Bour Sine. Lan moo tax nga ni Mobile ngay jël?
Non, adversaire de taille la rek, parce que maanaam ëpp ëpp gabari taxul nga ëpp nit doole. Lam ji moom loolu bari na fi. Mobile masse bi baax na, mais maanaam taxul mu ëpp ma doole. Bu ñu dawee ne rankum dina xam ne ëpp ma doole.
Parce que moo tax laa wax ji xooloo lu oyof nga xam ne ñu xam ne kii non, dañ naan maam, dañ naan Bour Sine moo ëpp doole kii, moo ko sut, kii amul sens.
Fii mu ne nii sama àdduna dootuma si jël lu yomb. Àdduna dara dara xëyul sotti, mais da ngay dangi dangi. Man si loolu laa gëm, amul lu yomb. Même liggéey bi ngay liggéey nii yombul, day metti chaque jour, parce que yaa ngi xëy jóge fu sori ñëw jël si ma. Man dama jàpp ne maanaam damay jël ñi nga xamante ni moom la fi gars yi bàyyi, nga daan leen pour bokk si gars yi, waaw.
Waajtaay bi lan la laaj? Mobile lan la laaj moom tamit instant bi gaynde bu mer?
Waaw, di profito man di profito di jaale Jules Baldé Junior, di ko jaale waa Pikine, di ko jaale ku mel ni grand Pape Sarr sunu grand, di ko jaale Ama Baldé, ñoom ama seen Boy Niang, di ko jaale Pikine gépp ak Sénégal ak monde entier, parce que sunu nawle la, sunu naan sunu naataango la. Di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fii mu jóge, Yàlla oyofal suuf si kawam.
Amin incha allah. Waxal ci kii laa wax, Mobile lan la laaj ci côté waajtaay?
Mobile laaj na lépp: doole, physique, mystique, tout, xeex, bëre, lépp. Yàlla may ma ndam, loolu laa bëgg.
Ngay bëre koo xamante ne moom jàpp na ne kuy muy bëre rek moo la man, moo la dàq bëre. Dana day leeral sax, danaan daan yàllaa ko yor, waaye moom am na mbër yoo xamante ne su màttee ci seen ngemb sax normalement da leen war a.
Loolu Lamine waxi mbër la rek, waxi mbër la. Yow xam nga ne mbër nu ne la fi waxee, lu ne la fi wax. Loolu waxu mbër la.
Waxu Mobile la ngay wax.
Waxu mbër la. Mbër moon naa waxe nu ne, bu dikkee lam ja nga gis beneen mbër.
Nga soo jënd glace de, Mobile laa la wax, waxal Mobile.
Mobile bu sin bu jàkkaarloo ak yow di nga tal leneen lu dul mat si ngemam. Waaw, dina tal leneen lu dul mat si ngemam.
Mobile borom doole la.
Fu mu yëngu ma timbax ko nga naa borom doole la.
Doole bëgg a raag ak moom ba pare.
Doole non, doole amu ko. Man pour man amul doole sama kanam. Bu ma gëmoon ne doole la am du ma ko jël. Bu barki yonent bi saa fu ma yaakaaroon ne moom ab doole du ma bëreek moom. Bu ma yaakaaroon ne mënuma koo daan du ma jël combat am.
Jàppoon ni moo la ëpp doole.
Damaa jàpp ne bu arbitre soufflé sax damay dox si kawam. Man même bu arbitre soufflé dama koy fekk fu mu nekk. Wóor na yonent bi.
Arbitre soufflé fu mu taxaw nga fekk.
Fu mu taxaw ma fekk ko fa. Man Lamine aw ma tànki ginnaaw, fu arbitre soufflé damay dox jëm si kaw.
Ak lu mën a xew dañ ko jeex ci suufu arène nationale.
Xew barke alxuraan si kawam lay dal.
Ah, loolu de moo la daan may ndam moom, xeex bu metti.
Xeex bëre moom.
Ak ponkal, xeex ak ponkal nag moom a jaax.
Ponkol da ngay xam nañ ni koy daane. Ñun ragaluñu ponkol. Fils de Balla sawaay ëpp ko. Te bi ñuy bëreek moom dañu ko xam ni ñu koy def, détaché ko. Mooy loolu. Xam nga ne Fils de Balla moo long Mobile si kaw te Mobile ëpp ko. Kon maanaam bu ñu amee adversaire bu mel ni Mobile, ñun ragaluñu loolu. Billaay.
Loo ko yóbbante moom Mobile?
Mobile liggéey rek ba bés ba kese, yàlla may ko wer, may ma wer ba la suur si. Waaw, ma yàlla may ma ndam si kawam.
Lu mën a xew laa yow lay ngay bañ lay.
Lu mën a xew damay dal si kawam. Mobile xaaruma la dara si dara, xaaruma la si dara.
Fu mu taxaw Timbax ko ko.
ma fekk la fa. Waaw. Dangi dangi rek chaque jour maa ngi si.
Slogan bees mooy dang dang.
Dangi dangi kese. Xam nga gars yi ne nañu Bamba jaar na dangi dangi, mais dangi dangi rek.
Dangi rek.
Dangi dangi rek.
Dang dangi de dara gënu ko wóor. Léegi ñu ñëw ci tolluwaayu làmb. Ñu bare dañ doon wax làmb dee na.
Ñu gis ay promoteurs yu bees di ñëw, ñu demoon di ñëwaat ba ki tëgg seen làmb ji bi mooy premier combat boo xamante ne taxawalagum na ko. Làmb dafa mel ni xel mu ngi bëgg a dal.
Waaw, parce que maanaam làmb du mos a dee Sénégal, parce que mooy sunu sport national, mooy sunu culture, moom la ñu bëgg. Sénégal fii mu ne nii, bu làmb amee, lépp lu gaa yi jàppoon dañu koy fàtte. Macky Sall moo war a ñëw jàppale làmb, c'est dooleel ko, nga xam ne ay doomi réewam ñun ñoo bëggu làmb, ñun ñooy dund làmb. Làmb fii la yem Sénégal, dañu ñoo war a jàppale président Macky Sall, sponsor yi ñëw jàpp, parce que ay xale yu ndaw ngay gis ñuy liggéey di daan seen doole si làmb. Bu làmb amul woon, kon xale yi dañuy dem defi leneen, ñii doon ay agressé, ñii doon ay sàcc, ñii doon leneen ak leneen. Liggéey yombul, mais làmb ji comme que mu ngi fi, ñun ñii ñëpp ñu ngi liggéey di def ay commerce di lii, mais am na ñoo xamante ni mënuñu loolu. Làmb la leen Yàlla may, bu ñu liiw ñu ngi bere mbapat di si daan seen doole. Kon dañoo war a valoriser làmb, teg ko foo xamante ni dafa kawe, son yi ju jàppale leen. Yaa may dégg, parce que Sénégal fii laa gis rek ñoom seen sport national ñu leen koy xeebal, parce que làmb ñun amuñu lu dul làmb de. Sénégal làmb kese la ñu am sport, kon waruñu koo xeeb, waruñoo xeeb si dara dara. Macky Sall moo war a ñëw jàppale làmb.
Retour Gaston, noo ko gisee?
Waa, retour Gaston, Gaston làmb lay dun, ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal mu li nga xamante ni moom la sum nii, Yàlla may ko si lu kawe njortam, bàyyi ko sunu kanam, parce que ku si mel ni Gaston, Assis Ndiaye, Luc Nicolaï, di ko ñaanal mu génn fi mu nekk, Luc Nicolaï, parce que maanaam ñoom bu làmb egsee fii rek ñoom la. Bu ñu fayee mbër tey ay millions ba jaay di sooraale lamb rek, Gaston la ak Luc Nicolaï. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal Assis Ndiaye, sunu grand grand bu cool bu baax.
Ok, am na solo. Léegi ba mu defee retour am, Gris Balla la taxaw.
Gris Balla, waaw, loolu dafa neex, loolu lam la. Mais itam ma profito, gars yi dañoo war a jël Tapha Tine.
Dinaa ci ñëw, parce que gis nañ ko ci journal sunu lamb bi tey, mu ne bu fekkee raisonnable na moom ak Lac 2, mu jox ko avance.
Parce que Lat da war a bàyyi dangi dangi bi di taxaw dëggal boppam.
Sa dang-dangi.
Lat si dangi dangi la dëkk.
Déedéet.
Na taxaw dëggal boppam, jël Tapha Tine. Dafa war a metti, dangi dangi ji dafa war a bari.
Da leen a daanoon.
Ah, bu leen daanoon nag léegi.
Laa wax, da leen a daanoon 2007.
Dëggantaan daf ñu daanoon, mais fii mu ne nii dafa leer, rawaas bi dafa leer. Waaw.
Woon da nga foog ni woon.
Moo dafa mën a nekk. Tapha Tine yokku na si xel, yokku si doole, yokku si lépp.
Lac 2 yokkul ci xel, yokku ci doole.
Dëgg, yóbbu yokku na si lépp, mais maanaam dafa war a taxaw dëggal boppam, dangi dangi ji muy metti.
Dëggal boppam. Lac du dëggal boppam.
Lac du dërëm, du dëggal boppam. Tey reculer rek, na jël grand bi.
Mbaa du reculer ba grand bi dal ci kawam, parce que noonu la leen daane woon bee passé.
Bi yoon du demee noonu, bu dikkee dañu koy dogale yóbbu ko fale.
Bu jëlee Tapha Tine.
Bu jëlee Tapha Tine day yomb si moom, moo la gën a xam loolu. Combat boobu yombul. Tapha Tine ku ko jël fii mu ne nii di nga son.
Man problème, mais yéen da ngeen foog Tapha Tine instant bëri dañ ko ragal.
Bien sûr dañ ko ragal.
Kan moo ko ragal?
Boy Niang.
Boy Niang daa ragal Tapha Tine?
Boy Niang daa ragal Tapha Tine, ama seen def ko ragal.
Waa Pikine ñemewuñ.
Ñemewuñu ko. Lac 2 mu ngi daw di wër-wër loo, na jël waa ji ñu bëre.
Lac 2 moo fi amagul combat, Boy Niang ak Tapha Tine, ñoom ñett.
Waa, nañu jëlante biir, nañu jëlante seen biir bëre ji.
ak Yékini
Parce
que Lac 2, non, xaaral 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 xaaral, da ngaa wax lu garaaw. Boy Niang kañ la ragal Tapha Tine? Boy Niang ragalu nag sa waay.
Boy Niang mos ta ñeme Tapha Tine, frère, maa ngi lay nuyu, mais mosoo ñeme Tapha Tine.
Lu ci wóor?
Dama koo xam. Lam ji ñu ngi fi, Lamine yaa ngi si lam ji, xam nga mbër yi ñeme wante. Lam ji gars yi dañuy moytu Tapha Tine te yi amul sens.
Bu sóoru Balla Gaye 2 da ngay ragal Tapha Tine?
Moo mën ngaa ñeme Balla Gaye 2 te ñeme woo Tapha Tine di.
Lan mooy différence?
Jàpp di bëre, mais Tapha Tine da lay dóor de. Tapha Tine boo ko jëlee di nga dangi dangi bosoon.
Bu ko jëlee mbaat dina dang dang borom curux curux. Papa coli bi ngay wax.
Dina dangi dangi bo tas. Waaw, parce que maanaam Balla day dikki jàpp bëre, bu la jàppee rek bëre, mais Tapha Tine balaa bëre da lay duma. Looloo tax gars yi ñemewuñu ko.
Tapha yaakaar nga ne mën naa duma Boy Niang?
Bien sûr, Tapha mën naa duma Boy Niang. Tapha ak Boy Niang sax du combat, xanaa kay lamb lamb moo lii rek, mais Tapha fii mu ne nii waroon naa mën a jëlaat Balla Gaye 2 wala Lac de Guiers wala keneen. Non, du neex parce que Tapha Tine la ñuy jox favori ba mu ëpp.
Dégg naa ci yow Buur Sine Coumba Ndoffène.
Waa, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu Cheikh Anta, di nuyu Bada Dione sunu nijaay. Cheikh Anta ñibbi seegul, ñu ngi koy nuyu, mais léegi mu ñëw.
Léegi mu ñëw, bu ñëwee ñu ngi koy nuyu, di nuyu sunu nijaay Bada Jon, di sant sama yaay bu baax, di ko ñaanal, di ko wax mama dundal, di ko wax ne ko comme d'habitude rek, jàppal ma si tànk bi ma jàpp daan fale.
Cheikh Anta nag ne ko balaa moo demati na xool na laaj Macky Sall ba pare, parce que dem ay libi la nekk.
Non, Cheikh mu ngi fii, nu mu tuddati, bene la nekk, mais léegi mu ñëw, frontière bi lañ tëjoon, bu ñu ko tijjee le 15 dina ñëw. Incha Allahu rabi. Di leen ñaanal yow Lamine, di ñaanal sa waa ji nga àndal, di ñaanal Medina gépp, mbër yi fi nekk, Yàlla may leen ndam, Bawol Bawol yi, waa Ngunjaan ñëpp, parce que ñun Bawol ak Ngunjaan, ñun Medina la ñu am quoi, ak Bawol ak Ngunjaan, parce que ñun ñëpp c'est la famille quoi. Ñooy duglante, ñooy génnlante. Mbëri Medina yi laay faral, ragal feete day xañ a warsag. Waaw, mbëri Medina yi laay faral parce que man Medina laa nekk, mu def naa fi plus du ñu bëre, parce que ñooy bokk lépp, ñooy bokk lépp.
Lan moo tax ngeen di bëri waa Fass wala du ngeen bëri waa Fass?
Fass non, Fass mosuma faa bëreeg nit nag. Waaw, Fass moom mosuma faa bëreeg nit. Di woo Bawol gépp ñu ñëw jàpp si combat bi, di woo Medina, Ngunjaan, di woo waa Sowal, Fadiouth, góor gi Senghor sama grand, di ko wax ne ko mu jàpp si combat bi comme ni mu si daa jàppee. Di woo waa Gilaas, waa Gambi, sama mbokk yi nekk Gambia, maa ngi leen di nuyu, di leen bég up bégee.